Jour julli dafa xaraama woor. Bu mu neex nag nga julli dimanche, waaye julli samedi la. Ci texte nag, ci xam-xam laa wax, waxuma ci xel ak farfarloo. Arafat tey la, suba la julli bi yax na tàkk. Ku ko weddi, dama nga taal sa télévision jour vendredi, nga xool julli ni kañ lañ taxaw Arafat. Kon islam amul farfarloo. Xam nga lu ruslu Sénégal, da ngay dégg ku ne man kay xam naa ne dëgg la, waaye nan laay def? Man nan laay def? Nan ngay def? Yàlla ngay jaam wala nit ñi ngay jaam? Yàlla ngay jaam wala tarixa bi ngay jaam? Yàlla ngay jaam wala sëriñ bi ngay jaam? Kan ngay jaamu? Kan moo la sant jaamu? Ku la sant julli? Ku la sant woor? Ku la sant jàng alxuraan? Kan la koy topp? Kan? Yàlla nee na yonent bi: wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu. Yàlla wax na atiu llaha wa atiu rasul. Yàlla wax na ya ayuha alladina amanu la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasul. Yàlla wax na wa in tutiihu tahtadu. Yooyu yëpp ay aaya la yuy joxoñ yonent Yàlla Muhammad. Moom kenn kott dong lañ war a topp, amul keneen. Te ku ko toppul ëllëg di nga réccu. Bis boo duggee bàmmeel sax di nga réccu. Nga sa première fanaan ci guddi ci biir bàmmeel, ñu dugal la rek suul la, nit ñi ñibbeeguñu, jant sowagul, guddi la wala bëccëg la, ñaari malaaka ñëw ci yow. Duñ la laaj ndey, duñ la laaj baay, duñ la laaj sàmb, duñ la laaj dëkk, duñ la laaj xeet, duñ la laaj sëriñ, duñ la laaj tarixa. Kenn dong lañ lay laaj, mooy maada kunta taqulu ala hada al abdu muhammada? Doo doon wax ci yonent Yàlla Muhammad. Kon kay jeex na, amul keneen kuñ lay laaj. Kooku nag moo la ne Arafat bu nekkee bis sangam, beneen bis bi nangam la julli la. Léegi ñun ñu ne ñun waa Sénégal, ñun dimanche la ñuy julli, ñun Arafat la suñu samedi. Na ngeen fexe nag ba ngeen am Arafat, pour leen fenn fu leen président may ngeen def fa ay montagne xeer, ngeen taxaw fa, dégg ngeen.